Salaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Goneeg Sénégal gi ñuy wax Ibrahima Mbaye di footballé foofu la ca Paris Saint-Germain dina bokk ci liste Pape Thiaw bi mu war a yéebaane suba. Loola nag dal nañ koy jëlee ci kayiti xibaar bi di tàggat, mu dal di koy jëlee ci kooku ñuy wax Fabrice Hawken nekk foofu la ca RMC. Xibaar bi nag yaatu na, tas na fépp. Kooku di Ibrahima Mbaye bu Paris Saint-Germain ak ki nga xam ne sax moom la ñuy wax Mamadou Sarr, ñoom ñaar ñi ñëpp ñoo ngi leen di xaar ci liste boobule. Bu ngeen fàttale ko, yàggul dara Pape Thiaw amoon nam tukki ca tugal, wër na ci dëkk yu bari, ba ca Angleterre sax wàccoon na fa. Ñuy wax ne dal dinay amal am ndaje diggante mag Malick Thiaw. Pape Thiaw liggéey boobu mu doon def kat mel na ni jur na njëriñ, ndax kii di Ibrahima Mbaye dañuy wax ne day ñii di waa France soxla woon nañu ko, waaye nag daf leen jox ngànt. Maroc itam nee nañu dox nañu Safa ak Marwa, def nañu lépp lu ñu mën pour récupérer ko, waaye mu dal di leen jox ngànt. Voilà, kon moom dal dinay tànn Sénégal. Léegi nag ci kaw loolu kon mbir mi duñu ko yéexee, comme Sénégal am na ñaari match yu mu war a football ci bés yi ñu dëkkmal, kooku di Pape Thiaw dina ko boole ci liste bi. Gars yi, lii nag doogul xibaar bu officiel fekk gi suñu aw turam ci liste bi, mais ci xibaar yi ñu am sukkandiku ci, voilà, nee nañu gone gi dina ci bokk de, Ibrahima Mbaye mii ak kooku di Mamadou Sarr. Mamadou Sarr moom xam ngeen ne ay mbiram yaakaar naa ne ñëwoon nañ ci, ndax waroon na bokk nee nañu ci liste bale weesu, waaye xam ngeen dafa mujjoon am gaañu gaañu ba taxoon bokkul woon ci match boobule. Léegi nag match bii am na chance bokk ci ndax wér na tama ngay football, waaye kii nag moom la ay mbiram bette lool, muy Ibrahima Mbaye bii nga xam ne xale bu ndaw la, amagul sax 18 ans, maanaam 17 ans la am. Xëy na tey jii bu fekkoon ne France ñu ngi koy woo sax, ñeme nañ ko yóbbu ci seen équipe jeune bi, wala ñuy woo ko joué loo ko ba noppi bàyyi ko fa, voilà, dégg nga maam, di xaar bés bu rafet. Waaye nag jamono bii nga xam ne Sénégal def nay jéego teel ko récupérer, loolu am na solo. Voilà, yàlla na doon dëgg rek, maanaam xibaar bi fi nga xamane fa la jógee mooy France googule. Voilà, mu mel ni kon bu fekkente ne mbir mi xew na, dina nekk information bu ama am solo, te nag du ñàkk victime ci équipe nationale bu Sénégal bi. Victime mënu ci ñàkk, ndax joueurs yi bari nañu, attaquants yi itam takku nañu lool, te ñi mujjee ñëw ku gën a xarañ sa morom nga ni kii la. Moo tax xëy na bu ñu yeggee ci tànneef gi dem ca CAN ba, wala ñu war a dem sax ci coupe du monde ba, dina am ñoo xam ne moom dinañu ko wuute. Jëlee nañ sax ci yeneen xibaar ñu ñuy xamal ni kooku ñuy wax, voilà, Assane Diao dafay amal retouram. Moom nag jàpp naa ne xëy na bu fekkee dellu si na léegi itam duñu ko mën a am, voilà, ca li nga xam ne lu lañu ko xamee woon nekkagul 100% de gone gi bi mu dellu si ci blessure am yàggul. Moom Assane Diao xam naa ne moom waroon nañ ko mën a bàyyi mu gën a wér, gën a dëgër, gën a pare fileek ñu yegg ci CAN ba, ndax kat mën na fi joué waat gaañu waat, te moom dafa yomba gaañu ne ndax xam ndax dafa téye day téye bal, te jamono bii nag wér gu yaram gi nga xam ne moom la yitte woo dëgg-dëgg, voilà, jàpp naa ne xëy na neegul ci moom, même bu fekkee wér na itam xëy na nekkagul ci forme dëgg-dëgg. Te kooku moom fi mu ne nii jël nañ ko ba noppi, moom Assane Diao moomu yaakaar naa jarul ñu ko yàkkamte, voilà, ba mu ñuy xeeñ kan, ndax bu fekkee gaañuwaat na fi itam du dem kan ci des daa bareetul. Waaye nag ñii nga xam ne moom joué guñu te yitte woon nañu leen, ñu war leen mën a xëccoo ak France wala bokk yeneen i dëkk yi nga xam ne jamono bi ñu ngi ciy dugal seen loxo ba ñu ciy tudd sax ay Maroc, ñii moom teel leen récupérer dafay am solo lool. Te lii na xibaar bu neex la, lii moom képp ku ko dégg sa xol dina sedd guy, ndax kat di nga xam ne maanaam xëccoo ak ki nga xam ne mooy France bi nga xam ne dafa bari doole lool, ci gone gi nga xam ne avenir kese la muy Ibrahima Mbaye ak Mamadou Sarr bi nga xam ne li muy doon doon gone mooy capitaine équipe am. Voilà, ñii moom nekk na ñoo xam ne teel a jot ci ñoom dafay am solo lool. Nii ñu ko waxee dee bu dee noonu la amee, xaw ma ku kontaanul, waaye mais man dinaa kontaan lool, ndax xam ngeen ne Sénégal dafa war a jouer match yu am solo digganteem ak RDC, ndax am na yeneen équipe yoo xam ne ñoo bokk poule sax, mais RDC mooy équipe bi nga xam ne fi mu ne nii mooy adversaire bi ñu gën a jàpp ne dina sonal Sénégal, ndax dafa am lu fi xew bu yàggul. Voilà, tax ñoom bi ñu leen dóoree gëmuñu ko ba tax ñu yàq seen stade baak la ci xew yépp. Bañ co jógee ba léegi nag ma xamal leen waa RDC ñu ngi wut ay renfort, am nañu ay joueurs yu bees tàq yoo xam ne ay binationaux lañu. Voilà, ay Belgique ñu ngi tudd ne am na ñu ñu fa jot a jëlee, maanaam ñoom ñu ngi renforcer lépp lu ñu mën. Seen doomi moodu moodu yi ñu ngi leen di jéem a récupérer pour indi leen renforcer fi lekk ñu yegg ci CAN ba ngir ñu mën a jël seen revanche ci Sénégal. Ñoom waa RDC ci loolu la ñuy liggéey. Kon nag Sénégal moom itam du toog rek, voilà, yaakaar ne maanaam mbir mi moom fii lay yem, dafa am leneen lu ñu soxla, nu ñu gën a renforcer day gën a baax rek. Amul siis yaay bu ñu siis, ay équipe bi ñu yor baax na, fii ku fi ñëw amoo fi place, booy dañ xaar bañ qualifié ñuy soog a ñëw, loolu yëpp amul solo, amul solo. Voilà, na ñëpp ñëw, ku mën laa wax nag mën na ñëw. Kon moo ngi noonu, loolu xibaar bu am solo la. Suba incha allah yàggatul, bu fekkee liste bi génn ci dellusiwaat nii ñi ko waxee, bu dee noonu la amee, voilà, dañ koy feete rek su boobaa, ndax léeg-léeg sax ñu daan woo ay joueur ay jamono, yéen a ngi fàttaliku léeg-léeg ñu woowaan ab joueur ñu naan waaw kooku est-ce que am na fi place, kooku de xam naa jarutul muy kooku fii booy fi nekk ko man fuuf. Mais nag tànneef yi ñuy def temps yi ci gone yu bees yi moom dëgg yàlla xel dal na ci, ndax gone yi mën nañu football lool. Ibrahima Mbaye day jouer bu toll ni Paris Saint-Germain, champion d'Europe. Voilà, kooku nga xam ne mooy Mamadou Sarr nekk titulaire ak équipe am di Strasbourg, Chelsea Football Club.
Sax jënd ko mu nekk it capitaine ci équipe boobu nga xam ne fa la ne ci jamono bi. Voilà, leader dëgg la. Kon ñii ñëpp bu ñu leen amee sumuwaay, loolu dafay assurer li nga xam ne mooy avenir, ndax am na ci ñoo xam ne fi mu ne déjà commencé nañ jël âge, il faut ñu préparer avenir bi. Voilà, kon moo ngi noonu gars yi, loolu am na solo, xëy na dinañ ci dellusiwaat. Voilà, du ñu génn ci loolu, dañuy des ci loolu ba tey, ndax kat dañoo am xibaar sànq ci ne Sénégal dafa war a jouer beneen match amical digganteem ak Kenya. Ndax xam ngeen temps yi yëpp Sénégal Brésil rek la ñuy waxtaane, Sénégal Brésil. Beneen match bi nag xëy na dafa yéex a taxaw wala boog dañ koy yéex a siiwal, ndax amuñu woon benn xibaar ci ne Sénégal war na jouer contre Kenya. Am na ñu doon laam-laamee Sénégal Cap Vert, jàppoon nañ ni xëy na mooy doon deuxième match bi, mais mujj gi déggatuñ ci dara, ñu yaakaar ne xëy na mbir ma dafaa jaaree boog géej. Mais am nañu xibaar tey ci ne Sénégal dina jouer contre Kenya, mooy doon ñaareelu match bi bu ñu jógee ci Brésil. Boobu nag 18 novembre lañ koy football, 18 novembre bu 15 heures jotee. Voilà, foofu na ca Turquie la ñuy wax ne kon fa la ñu koy footballé, moo ngi noonu complexe Antalya, fa la ñuy jouer li nga xam ne mooy match boobu Sénégal war a jouer ak Kenya. Match buy am solo la nag, boobu match buy am solo la. Gars yi dañuy bëgg ay match yu rëy, mais nag jouer contre équipe bu africain itam da ciy am solo, ndax kan la ñuy waajal. Kon boo fekkee mënoon nañu am équipe bu gën a dëgër sax ci dëkk bi fii wala bokk ci continent bi fii, dafay gën a am solo rek. Voilà, am équipe bu africain léegi, dégg nga maam, waajal ci suñu bopp bu yëf yi gën a jege, bu ñu mënee amaat keneen jël. En tout cas moo ngi noonu, loolu muy deuxième match bi Sénégal war a am kon gannaaw bu mu jógee ci Brésil, muy Kenya. Match boobu la 18 lay doon. Ki nga xam ne moom la ñuy wax Robinho Vaz, nga xam ne day footballé foofu la ci Olympique Marseille, moom itam nekk beneen doomu Sénégal boo xam ne jàpp nañ ni moom itam bés a ngi ñëw ñu daal di koy woo ci équipe bi. Am na sax ñuy wax ne dañ ko war a woo léegi, waaye nag nañu bàyyi ba ci kanam rek, jarul yàkkamte, ndax moom amagul place ca Marseille. Voilà, comme dafay toog ba amagul place te nag jamono bii mu ngi ci yoon, nañu bàyyi xel tuuti li nga xam ne moom lay def rek. Voilà, bu fekkente ne day dem na ba xeex place am boobu nga xam ne ay ponk la ne ci kanamam ak performance yi muy def nii, bu dakkul su boobaa yaakaar naa ne ñëpp danañ yebu ci mu dal di ñëw. Kon kooku di Robinho Vaz moom itam beneen gone la boo xam ne ku jar a bàyyi xel la. Dañoo am xibaar ci ne dafa bokk ci trois nominés yi ci xëccoo loolu ñuy tuddee, voilà, pépite de mois foofu la nga xam ne mooy ca Ligue 1 ba, maanaam meilleur jeune li nga xam ne mooy weer wii ñu jógee. Kon li nga xam ne mooy tànneef gi mooy nominé yi, moom bokk na ci ñett ña, te mën na am chance sax nekk jeune bi gën a xarañ ci weer wi nga xam ne moom la ñu jógee, moom kooku ñuy wax Robinho Vaz.